Dikkati naa. Président Macky Sall nee na Amadou Ba na dem gi Barça wala Barzak daal di dakk. Tribune yéene kaay naan man mangaan gi ci yoon wu jaaduwul wi la ñuy waxtaanee. Le Témoin yéene kaay mel ni ku naan kon mbaa bay wëyul mbuus, ndax nag mangaan gi li mu yàq saa si tembe ci réew mi, ndax mënees na koo defar. Zeynab Sankhara ci yéene kaay bi naan maan njombe gi day ci màngaan gi mi ngi mel ni tulleeg màlle. 275 ci ay ndaw yoo xam ne bari ñi la ñu daal di bàyyeekoo, daal dinañuy faatu nag ci géej gi fa Yàllaahu. 300 la ñu woon yoo xam ne ña nga woon ci gaal gu suux. L'Enquête ko dijee naan kon ma ñëw waxtu wi Sénégal fi mu toll, ma ni la xale yi ku leen juróon yërëm leen. La xew ca bar ñi moom daal dinay jéggi dayoo. 300 ci xale yoo xam ne dañoo daal di yéegoon ci gaal, daanaka 20 ak lu tegus lëf ñoo ca daal di teer. La ca des lépp waxtu wii ñi ngi ci géej gi. Le Témoin yéene kaay naan kon am na kër goo xam ne juróom ñaar ci xale ma ni la faatu nan ca. Quartier yépp nekk ca bar ñi, daanaka ku ci nekk am nga koo faatule. Am na génn waajur woo xam ne ñett ci ay doomam ñoo ca faatu. Moom président Macky Sall naan dem gi na dakk. Mamadou Diop Cuun bokk ci napp gi ne famille yi nga xam ne ñooy bàyyi seen doom ñiy des ci gaal gi, daanaka lu njiit njaag ñoom ñooy njaag. L'Enquête Quotidien naan kon en tout cas président Macky Sall nee na dakk. Marine bi ci boppam 26 ci gaal yu doon dem Espagne daal dina leen di wàññi. Lu toll ci 3838 ci màngaan kat mu dëj leen Sénégal. Lu toll ci 224 ci ay soxna bokk nañ ca, 201 ci ay mineur bokk ca. Moom Espagne ci boppam daal di andi daar daar ci Sénégal 40 ci policier, ñeent ci ay bateau, benn hélicoptère ak benn avion ngir xool bu baax a baax waxi xale yi duñu demati. Le Soleil yéene kaay nan man en tout cas nguuru Sénégal jël na ay mesures ci dem gii nga xam ne mi ngi bëgg faagaagal xale yi. Le Témoin yéene kaay naan kon xanaa faagaagal ba nuppi kay, ndax xale yi Sénégal man ni la ñi ngi jeex ci yoonu màngaan gi. Laaj wa mooy lan la xale yi di daw ci seenum réew ba mu jaral leen tay la seen bakkan daar daar. Turbine yéene kaay mel ni ku naan kon xanaa doo xool fi mu ne fii ci Sénégal wér gu yaram ci boppam moo nekk urgence. Boo moytuwul nag mi ngi sukuraat moom wér gu yaram. Delloo si ko nag mu daal di doxaat ak wér gu yaram, ndax mën naa nekk moom l'hôpital bu Sénégal. Ñu ne déeta waay njàng meeg njàngale mi nga xam ne moo doon def xam-xam ci ndongo yi furaas mi ngi tàmbalee yàqu nag ci réew mi. Direct News naan kon Sénégal mooy cin luy bax amul ruq lu sedd. Fi mu ne nag réew mi ci boppam moo daal di yëngu. Daara yu kawe yeeg lycée yi grève baa ngi ca mel ni tulleeg màlle. Ñu ne déeta waay yoon ñii atte daal di soobu ci grève goo xam ne maar day taali. Ci njàng mu suufe bi moom journée morte amal nañ ko ci daara yu kawe yi ñii sàkku ubbik université. Ministère fonction publique nag waa justice joxoñ ko baaraam ak tuuma moom Galo Ba. Waxtu woowu moom Sall ngaari lam tooro buur géde daal ma nga coppet ci bii teg ci bee bee ne ko raja. L'évidence yéene kaay naan koon njëkkeel ca douane njiit la daal dinañ koy teggi teg fee. Le Point naan koon moo ne day jéey mënoon na lool ci wàlluk douane. L'évidence naan koon ma ni la ministère de l'Intérieur yi ay weer a des ci élection yi, waaye ñi ngi andi ay coppite yoo xam ne xel mën na caa teey. Tribune yéene kaay naan ko déet, opposition bi daal luy njiit njaag ñooy njaag ci réewum Sénégal. Moom président Macky Sall nag yor bigam ak feutram rax ci dolli yore gomeem. Sall ngay bind, Sall ngay faase. L'opposition bi toog di ko seetaan ci def lu ko saf ci réew mi. Bés nag bu ñu demee ci ay élection luñ ca am na nu jël. Yéene kaay bi des média bi naan opposition bi daal di tasaaroo, ku ne jaar sak yoon te ku ne it bëgg nekk président ci réew mi. Waxtu woowu ñu ngi seetaan président Macky Sall nag mu jël direction générale des élections def ca la ca saf. Ñu ne déeta waaye nag moom Sall jël Sénat teg ca ña ko saf. Fatou Abdou Ndiaye ci yéene kaay bi naan xam nga nangu ni nga xam ne Sénat nii lañ ko tëralee, ay politique ñu daal di leen di dàbb ci biir Sénat gii. Opposition bi bu ko nangoo na nangu nag dogal gu bàyyeekoo ci élection yi gannaaw bu jeexee fa yàllaaxu. Fatou Abdou Ndiaye naan leen xam ngeen Sénat gii ba nu fi dindee Duudu Ndiir ak tey daanaka opposition bi moom da cee yeyul sax yàbbi. Ñu andi fi ñoo xam ne nag ay politiciens lañu. Opposition bi ne pat lu mooy Bougane Gueye Dany njiital Gëm Sa Bopp mi nga xam ne daal dinay ñaawlu tabbinuk juge Abdoulaye Sylla. Gisoo kenn ci opposition bi mu wax. Gars yi nekk ci opposition bi moom daanaka wuru parrainage moo leen yitteel jamono ji. Fatou Abdou Ndiaye naan leen mani la ana Yewwi Askan Week Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mi nga xam ne fi mu ne lii lépp ñu daal di teg ngir liquider ko la. Ña àndoon ak moom nag ne pat. Lii dëgg-dëgg mën a feeñal lu bari ci seen ànduk démb ga. Yéen kaay bi des média bi naan maan en tout cas gaa yaa nga naan président Macky Sall sa décret bi na dakk, ndax décret bi nga falee membre Sénat yu bees yi day daal di caxat-caxatee yoonu réewum Sénégal. Ñeent ñoo xam ne ma ne la fal nga leen te ku ci nekk ci ñoom mën na tax ñu daal di dakkal Sénat bi fi mu ne na dakk. Mu Njaay Cissé njiital ONG 3D, niki noonu it yeneen ci structure yu bokk ci société civile ña nga naan président Macky Sall na daal di gàntal décret bi laataa waa Sénat bi nag di prêter serment di xamle ni nag seen palin gii mën naa tàmbali. L'info yéene kaay naan man union interparlementaire ak parlementaire yi kalaame gën leen kalaame woon jàppuk Ousmane Sonko gi tontu nañ ci. La ñu xamal président Macky Sall mooy na bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci yile élection. Xam nga élection yu Sénégal gii dafa war a nekk élection yoo xam ne ñëppay bokk ba ci Ousmane Sonko. Ma ni la dañu.
Koo war a bàyyi mu bokk ci élection yi ci réewum Sénégal mooy dëgg. Turbine yéen kaay naan kon en tout cas cell gi opposition bi nekkee, suñu ko continuer, ma ne la waxuma la Ousmane Sonko, waaye daanaka opposition bi ci boppam ñoo dul bokk ci yile élection. Tabbinuk Sénat gii bu ñu ko bàyyee mu wëy, Sall lu ko neex lay def ci élection yi, te bu boobaa kenn du wax kenn. Walf Quotidien naan kon monte opposition bi day mi ngi taxawal ndànk-ndànk ab coalition. Turbine yéen kaay naan kon nanu yëy yàbbi ci Sénat bi mooy dëgg. Yéen kaay des média bi naan maan waxtu woowu ñoom APR Mbàkke ci boppam ña ngay tas tasaaroo. Directeur général bu CNEPS ma ngay daal di dal ci kaw Galo Ba. Moom Tribune naan maan ñoo bokk gétt ga, waaye xajootunu ci biir gétt gi ci boppam. 24 heures yéen kaay naan kon en tout cas coppite gi ñuy woo, suñ ko defee la fi newoon rek, coppite ci boppam moo dul am ci réewum Sénégal, te looloy dëgg. Waxtu woowu soxna Fat Bintou Pouy daal dinay soobu ci élection bu Amadou Ba bi, lu toll ci 3000 ci parrainage mu daal di koy jébbale ca Ndindi. Mu xam leen nag président Macky Sall ak gëtëm ak yéeneem gi mu teg ci Amadou Ba la ñuy daal di mottali, waaye tam coppite gi mu yéene Sénégal, yéene ko Touba it, loolee la ñu bëgg mottali. Te pour mu mat nag, foog président Macky Sall daal di boole njaboot gi, gaa yi doon benn ngir élection yi mën a mat. Tribune yéene kaay mel ni ku naan kon na ko njëkkee ca Mbàkke de, ndax Mbàkke moom waa APR yaa ngi fay xiiroo ak di ŋaayoo. L'Observateur naan kon aayul ba dab lii ca diwaanu Matam, jibi mii coroom sa da ko bàyyi mu naqarlu ko, bëgg fayu ci moom, jël rakku coro ba daal di kidnappé, fexe ba coro ba ñëw ngir xetali rakk ja. Jibi deful lu dul daal di jël coro ga daal di jàpp, fexe ba séq ak moom ak ñaawteef, daal di koy filmer, daal di tàmbalee nag séddale vidéo yi fa yàllaahu ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm.
Nag jàmm ci li gën a fës ci kay bésum tal internet bi: WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook, TikTok, Twitter. Waa Gëm Sa Bopp ñoom la ña nga ci terrain ba. Jeunesse su Gëm Sa Bopp ñoom ñi ngi takku men, ñi ngi takku nekk ci terrain bi ngir nag seen i parrainage daal di mat. Bàyyi ñu lakos, bàyyi ñu ci set ba ci minibus boo xam ne moom la ñu yor ngir mën a sillonné fépp ci Sénégal ak li ko wër. Moom daal collecte de parrainage bi nga xam ni ñi ngi koy def, ah, bàyyi ñu ci xànc ak moromam. Fi mu nekk nii daal seen bakkan lañ ci gar ñoom jeunesse bi nga xam ni ñoom la nekk Gëm Sa Bopp. Neen daal fi mu nekk nii faaw rek ñu matal parrainage yi. Fi mu nekk nii daal parrainage yi faaw ñu mat, lekkatunu naanatunu fi mu nekk nii, te loolee la ñu nekk. El Hadj Ndiaye chanteur moom nag dafa feebar, daa feebar ba sonn loolu. Soxnaam nag daan nay biral kàddoom nag nii: président Macky Sall ak Marème Faye Sall, yow laay waxal, yéen nag da ngeen war ñëw jàppale sama borom kër, ndax sonn na sonn goo xam ni fokk na rek wees na ko, daa tawat, te nag tawat gi doy na waar. Man ko El Hadj Ndiaye day, ah, bégal na ku ne, El Hadj Ndiaye bégal na ku ne, kon nag nañ ko bàyyi xel. Ibrahima Ngom jiite Capsule banlieue daan nay biral kàddoom nag: man samay parrainage mat na sekk, dama ni samay parrainage mat na, te nag bay passé 7000 et quelque laay boon, waaye bii 15 000 laay yóbbu, te fi nekk takk naa ko ba mel ni say mi ngi. Te ñi nga xam ni dañuy utiliser nit ñi, élection yi jeexee ñu teg leen fële, man loolu jàppewu ma ko utiliser, jàppewu ma ko dara lu dul rek seen xel foofee la toll. Man li ma leen xamal mooy garab ca kaw lay fekkante na leex. Monsieur Keita caaxoy moom nag ma ngay biral kàddoom nag nii: man daal ku ñu jàppale ñu jàppale la, élection yi ñu jëm ku jàppale sama jigéen ñii ñu jàppale aji seen moom daan di àdduna. Dama ni wax ji jaru ko, wax ji jaru muy bari, ku ñu jàppale ñu jàppale la, ku ñu teg loxo ñu teg la loxo, loolu daal mooy mbir bi. Saa Touba bu Modou Lo daan nay biral kàddoom nag nii: Ama Baldé bu fekkoon day bëre keneen ku dul Modou Lo dana ma gis ci ginnaawam, te Ama daf maa yónnee message bu daw yaram ne ma nag ku ne xam na ni làmb ji yow faaw rek nga faral Modou Lo, ndax it nag sa nit la, waaye nag man ak yow Serigne Saliou moo nu boole, te nag bu làmb ji jeexee dañuy bokk di ànd. Man ko ndeysaan, kàddu yi rafet na. Léegi suñu kay bu suba.
Merci beaucoup Mbaye Karim. Demain inchallah on se retrouve ici ci avant-dernier numéro bu semaine bi. Mais am si du jour yi gaaw na de, tey la mercredi, barki démb la woon lundi, yow suba la jeudi, vendredi. Tan nañu Yàlla may fan wu gudd nag. Bis yi gaaw na de, tey dafay tourner affaire bi da daan raam bu njëkk, après mu jug di jàng doo, après mu comme, mais instant yi moom day daw moom, instant bi day daw de. Yàlla bu mu gaaw yegg nag, Yàlla bu mu gaaw yegg de, na daw rek, bu mu gaaw a yegg. Jërëjëf Mbaye Karim, mën nañu ànd ba tey.